Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëriñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di nuyoo itam ki nga xam ne moom la siqal débat bi, muy Sëriñ Ubaydullahi Fall. Laaj bi nga laaj am na solo. Gàmmu am na cëslaay ci diine. Gàmmu, li ñuy tekkee gàmmu mooy fas yéenee sant Yàlla ci xéewal gum la defal, te amut xéewal goo xam ne moo gën a mag xéewalu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lu waaye di sant Yàlla, xéewalu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ci jiitu. Jullit bi sañ naa jàpp benn bis boo xam ne ci la juddu woon, mu ne daa ci sant Yàlla, ndax amut ci sariya lu koy tere, te it sosut lu bees, ndax weesuwut sant Yàlla ci xéewal. Kon loolu ci lay du ko gën a wér. Am na itam nus ko mënee na tegtaloo, comme ni ko Ibnu Xajar al Asqalaani defee. Boo demee ci Alxaawilul Fatawa, da ko melal ci bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yahuud yi ñëw nañ, ñëw na Madina, fekk fa yahuud ya ñuy woor. Mu ne leen: lu leen tax di woor bis bi? Mu ne ñu ne bis la boo xam ne Yàlla da ci musaloon Muusa. Mu ne leen: nun noo gën a yey ci yéen Muusa, daal di koy woor. Loolu di wane ne kon def ak jaamu Yàlla ngir sante ko Yàlla ci bis bu mu la defal xéewal, loola dafa am cosaan. Waaye avant tout sax jullit ñi dañ cee dëppoo. Boo demee ci Yaafi yi, nee na jullit ñi doon nañ ko def ci penku ak ci sow, même fii ci Maghrib ay côté 690 ñu ngi ko fi doon def comme ni ñu ko doon defee ci penku, te jamono jooju amul benn borom xam boo xam ne contre nga ko. Kon ijmaa sukkuut yi moo ci am, ijmaa sukkuut yi. Kon gàmmo lenn loo xam ne mën na koo wedd ci lislaam amul.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi man wala. Maa ngi jégalu, damaa enregistré sax mu gudd te bëgguma muy gudd lool, ma far ko bàyyi defaat ko nii ngir jim ko tënk. Li may njëkk a wax rek mooy nun moom li may njëkk a tontu, muy tontu loo xam ne moom mooy doon ijmaal, ma doog koo tas, mooy moom d'accord nu mukk ne dafa am cëslaay. Amul cëslaay, amul cëslaay. Ndax lan? Ndax moom kët bi mu koy delloo, te ñu ñëpp dañoo d'accord ci ne alxuraan Yàlla ji ak xadis yoon sallam moom mooy li nga xam ne mooy delluwaay. Loolu moo xam nañ ko. Bu ñu jël atte yi ñu jëlee ko foofa, dañ ko jëlee ci ijmaa, dañ ko jëlee ci xiyaas ak yu ci mën a am ci ay wax. Moo tax xam naa mu ne day jël xadis yoon sallam. Waaye la ci jiitu rek balaa lu lépp xew mooy nun dañuy war a nangu ci lislaam ne lu suñ borom subhanahu wa taala yoona lu sañu su ko jëfe ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom balañ koy def dara, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'zam bihi llah. Suñ borom mayul kenn muy jëfek jaamu Yàlla lu dul suñ borom subhanahu wa taala daf ko santaane. Moo waral yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug dundam mu xam le ne na ngeen wattandiku yi ñuy sos, yooyu mën naa am du ci kàddu, na ngeen wattandiku yi ñuy sos. Te yooyu ci mujjug dundam la ko wax. Xutba yi mi nga xam ne ba mu ko waxee, gaa yi dañoo xam ne kii ko day tàggoo. Léegi ma ñëwaat ci li ma bëgg a wax ni rek ngir ma bañ a jàdd ci jàdd jàddaan yi. Dalilu wax ne dañ ko yoonal ngir lan? Ngir ne kat ñu ngi ko jële ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Makka, ba mu ñëwee Madina boog afwan, fekk yahuud yi di woor, mu ne leen: léegi yéen moom bis bi lu tax ngeen koy woor? Ñu ne dañ koy woor ngir ne ci la Yàlla musaloon Muusa. Mu ne kon ñun tam dañ koy woor. Mu ne léegi loolu mooy dalil bi. Balaa lu daa xew, xanaa sallallahu alayhi wa sallam moom xamul woon ne bis bi mu juddoo moom daa gën sax bis bële? Xanaa moom loolu xamu ko woon moom sallallahu alayhi wa sallam? Xanaa xamul woon ne bis bi mu juddoo dafa am ay may yoo xam ne mi ngi ci, may yoo xam ne ku ko def dana am loo ci jëlee ci aw yiw? Xanaa lii moom alayhi salaatu wasalaam daf koo xamul woon te mu mënoon a nekk. Lu tax mu mënoon nekk moom waxu ko? Xanaa da koo xamul woon. Ba mu fi jógee dem as-sahabatul kiram, xanaa sax ba mu demee ba mu dundam mënoon leen ko wax boog ñoom ñu koy jëfe. As-sahabatul kiram nga xam ne daanañu wëy di woor bisub Ashura bii, xanaa ñoom xamuñ woon bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo woon ci rabiul awwal, ànd la ca xew lépp nag ci ay wuute nag, nga xam ne moom bis bi benn dëppoo amul ci ne bis bi la. Maa ngi jégalu, amul benn dëppoo bu am ci ne bis bii moom ci la. Te Yàlla lu muy tegu ba àtte day leer. Wallahi damay xool sunu borom subhanahu wa taala àtte yi muy tëral, xekk maa moom Yàlla ak Yàlla gi mu nekk Yàlla moom ni mu ciy feeñee. Xoolal bisu tabaski, xoolal bisu tabaski nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ak bisu araf koo def ca fan yu biir weer wa, nga xam ne defu ko ci njëlbeen nga. Xoolal tey bisu arafa, su fekkoon tey suñu borom daf ko def ci njëlbeenu weer bi, bis bu njëkk ba, léegi mën naa am kon waa Makka.
Nekk war a taxaw Arafa am jafe-jafe gisuñu weer wa, fekk na weer wa feeñ na mu faat. Waaye fi ne nii da ko def ba nga xam ne da nga am juróom-ñeenti fan, su ko defee lu mu bon bon diggante boobu moom lu leer des na ko fi mën a am. Ala wax li bëgg wax mooy bisu gàmmu sax moom ci njëlbéen ga bis ba moom daa saxut, ñu mën a am lu leer mën a dogu ne bis bi la woon, nga xam ne kon sharia moom mënu ci aju àtte. Beneen ba nag mooy alayhi salaatu wasalaam moom nee na ba jóge fii sant ko kenn. Léegi dalil bi ñu jël nag moom la ñuy jël daal di koy gàcc ci seen kaw, ne leen dalil bi ngeen wax nii ne alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee dafa wax ne dañuy woor ngir ne ci la ñuy sant Yàlla, te Moussa am na yeneen kat yu xewoon, am na yeneen yu xewoon, am na yeneen yonent yu xewle woon yeneen, waaye amul benn ci boo xam ne nii jël sant naa leen ñu woor ca. Kon bii bu santaanee ci woor ci mooy lan? Mooy bii lu Yàlla yoonal la. Beneen bu mu santaane wul ñu woor ca du lu Yàlla yoonal. Badar damay woor bisu Badar, damay woor bisu xaswatu Xunayn, damay woor bisu Fathu Makka, damay woor bisu nangam, loolu Yàlla yoonalu ko ngir maanaam woor ko nag ngir bis boobaa tax dafa am ngëneel, loolu la Yàlla yoonalu. Léegi bu dee xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee bokk na ci riwaay yi nga xam ne am na ci xadis bi, mooy dañ ko ne ñun dey yahudi ak nasaraan yi dañ koy woor, wala boog yahudi laa bëgg a wax dañ koy woor, dañuy màggal tam bis bi. Alayhi salaatu wasalaam ne leen yéen daal wóor leen ko rek, suumu antum lañ leen wax. Dañ ko ne daal bis bi daal tuazimuhu tasumuhu yahud wa tuazimuhu, def naa riwaay bi noonu la, tiimuma xadis waaye wax ji loolu la. Dañ leen yéen suumu antum rek, yéen daal wóor leen rek mu jeex tàkk, maanaam bu leen ca def leneen. Nga xam ne tey même gàmmu tey ñun suñ bëggoon a yoonal ko, xanaa kon lu bon bon dañoo war a wax ne nañ woor rek. Xanaa léegi ki doon woote gàmmu daa war na wax ne léegi waaye bismillah ñun nañ woor rek, bu kenn sañ def lenn nañ woor rek. Xanaa bu ñu waxoon loolu sax ñu mën a jiima débat bopp ci léegi, waaw lu tax ngeen bëgg a woor bis bi, waaye léegi nañ ko feet def ko iid, nañ ko def iid. Iid moom xam nañ moom mooy yëf yi, xam nañ mooy lan. Xadis bi dafa tegewaat ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne bisub gàmmu dañ ko war a def di ko jële ci xadis bële, ndax xadis bële moom dafa tere def iid. Ndax am na ci riwaay boo xam ne noonu la ko waxee, wa tattaxisuhu iidan, ni la ko waxee. Dafa waxoon ne yahuud yi dañ koy def, dañ koy woor waaye di ko def iid. Ba mu juumul riwaayatu Abu Musa al-Ash'ari la, mën naa mu juum ci, waaye nii la ko waxee alayhi salaatu wasalaam ne leen yéen daal suumu antum rek, yéen daal wóor leen rek. Waaye léegi lii leerut. Kon léegi kan mooy ñëw di andi dalil di ko jële fenee? Xëy na yeneen dalil mën naa am ñu indi ko, ñu xam yeneen dalil yi fu mu sukkandikoo, waaye man de alayhi salaatu wasalaam wallahi bu dénkaane woon ñu màggal bisam, wala mu def ko, wala mu santaane ko, wala mu soññee ca, ah kon nu texe. Ndax bëgg giñ ko bëgg ak sopp giñ ko sopp ak ku mel ni moom, te bis yi mu am ni mu baree nag, bis ba mu judd ci la bokk, waaye bis ba wax yu wàccee ci moom ci la bokk. Bis ba mu wàccee ci moom xanaa sax ci moo ëpp lépp solo, ndax nit dana judd te du am loolu lépp. Borom burdu ba waxoon na ko, tabaarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyun ala ghaybin bi muttahami, def naa noonu la. Maanaa wax yëpp daal mooy ci tënk, alayhi salaatu wassalaam santaanewul nu gàmmu. Nun nag li nu gëm mooy alayhi salaatu wassalaam ginnaaw santaanewul nu gàmmu, képp kuy gàmmu da ngaa taxaddum bayna yaday llaahi wa rasuli.
Sëñ Pape, waaw xam naa mooy fàttali leen nag nañuy gàttal audio yi te di ko def benn. Xam nga audio yu guddi yi tey xaw a sonal kii déglu. Waaw sëñ Pape di loolu day dellu ci ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy danga ci yëg ni moom mii déggu diine, moom dafa defee ne texte bu ñu ko tegee la texte ba jëm rek loola rek les ci mën a déggee. Loolu nag ñàkk a jàng usul la koy waral ba xam manaat nan lañ koy génnee ci àtte. May fàttali ne borom xam yi nee nañ al ijtihaad mënees na ko def ci ibaada, comme ni ko Ibnu Xajar al Asqalaani indee ci Fathul Baari. Ñaareel bi itam du boobu dong laa ko waxoon naa ko ne ijmaa daf cee am comme ni ko Yaafi yi nettali ci téere bi, jullit ñëpp dañ ko ànd di def ab diir, kenn weddiwu ko, ginnaaw bi ñi koy weddi booba lañ door a ñëw. Ñetteel bi itam yii ma wax bu ci benn amul woon, nga xam ne bee amut bee amut bee amut, sant Yàlla la, te sant Yàlla nit ki sañ na ko wutal bis ne bis sàngam, même bu dëppoowut ak juddu yonent bi, te ñàkk gi mu wax ne dëppoowut ak juddu yonent bi itam xam naa day yéerul rek, waaye xam naa sax danaa ko génneel mën naa balaa débat bi alxaafisul defe naa jërjaani li indi ko ci téere bi akub sanad boo xam ne dem na ba àgg ci ñu fekk juddu yonent bi ñu ne 12 fan la woon. Waaye nag bu ko doonu toon itam indi wuti jafe-jafe, ndax du wàññi dara ca mbir ma ñuy def. Am na sax ñoo xam ne ci suuf yi du bis boobu lañuy gàmmu. Kon ñàkk a tombeeg juddu yonent bi loolu du problème. Li am solo mooy yéene ji, maanaam fas yéene sant Yàlla ci bis bi, ci juddu yonent bi ak ci xéewal gi nga ci am. Kon nefi naa yonent bi xanaa xamu ko woon ak nangam, yonent bi bari na yoo xam ne defluwu ko te xam na ne baax na, day bañ ko farataal ci moom, da cee dafa day bañ ñi ñu jàppee ko farat, loolu dafa bari. Mais de toute façon lu mën a xam li am solo mooy des ci déggee ne sant Yàlla ci bis boo xam ne Yàlla la ciy defal xéewal, loola des ko ci mën a déggee, loolu la ci Ibnu Xajar dégg ak Suyuti ak ñeneen ak ñeneen.
Xëy na nag am na ci lool boo àggut fi borom xam yi àgg da nga ko dul mën a xam, wala boo jàngut, boo soriwut xëy na mën naa am loola da nga ci dul mën a dem. Waaye dalil boobu sax buñ noon wérul sax wax ji daa des. Ana lan moo mën a tee nit ki mën a sant Yàlla ci bis, ci tànnu bis ne dama ci dajaloo di sant Yàlla? Loolu li ko tere lañ bëgg ngeen indi ko. Xam nga lu xew sëñ Pape, mooy saxaaba yi dañoo wuute ak ñii mën hëj. Saxaaba yi yonent bi defu ko woon kese, doon toon seen mën hëj, mësu koo doon. Abubakar dawut doxe noonu, Omar dawut doxe noonu, Osman dawut doxe noonu, Ali dawut doxe noonu, ñi ñëw seen ginnaaw dawuñu doxe noonu, ñi bokkoon ak ñoom jamono itam dawuñu doxe noonu. Kenn ku nekk am na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne xam nga ne ak jaamu Yàlla ni ki sant Yàlla, nga tànnal ko ab bis boo koy def, boo xam ne yow yaa ko tànn, wala loo xam ne yonent bi moo ko yoonal waaye daw ko defee ci benn kayfiye, nga tànnal ko ab lim mbaa nga tànnal ko ab kayfiye boo xam ne noonu nga koy defee, te jamono yonent bi sax mën naa am dawi su ko defee noonu. Loolu ci jamono ci déggiinu saxaaba yi nga xam ne ñun ñoo doon seen manhaj, nañ doon déggee ñun ñoo koy déggee. Looloo tax ñu mën a def lii, mooy bu Yàlla saxalee ak jaamu Yàlla, nit ki mën na ko wutal ab kayfiye. Maa ngi jégalu nag balaa son bi gàtt, xaar ma dagg ko ndax damay bañ son yi gudd.
Incha allah maa ngi jégalu, xam naa dinaa ko jéem incha allah. Léeg-léeg nag li waral may waxee nii mooy léeg-léeg damay jàpp yu bari bëgg ko wax te du ma ko bind. Su ko defee su may wax damay wax dara ndeke man am na loo xam ne waroon naa ko wax te fekk waxuma ko woon, mooy tax ma mujj defaat geneen jéggal, waaye maa ngi koy jéglu bu baax. Lii nag sama bind la, Yàlla mën na too léeg-léeg ñàkk a mën a wax wax ju leer yoo xam ne day gaaw tënku. Su ko defee léeg-léeg da ngay wax dara ba noppi rek yëg ne yow ndeke lii nga waroon a wax, moo tax maa ngi jéglu bu baax. Su fekkee may nañ ma ko kon mooy li may njëkk a leeral rek ngir mu bañ a doon lënt muy jàll. Moo si Moustapha xam naa dëgg la nun moom danoo néew xam-xam, loolu nag li koy leeral mooy nga indi xam-xam bu leer teg ko fii, ñu yëg nga ah si Moustapha mi de indi na lu leer. Sëñ Moustapha dafa mel ni yow de li nga bëgg a sax ni saxal nii nekkat dafa am ijmaa, nga ne al Yaafi'i yi moom moo ko nettali. Waaw, Yaafi'i yi moom wax ñu jan jamono la doon dund, wax ñu jan jamono la doon dund, wala nga bàyyi ma man ma indi ko rek. Naka nun tam xam nga bu fekkee ne tudd nañ borom xam-xam yi nga xam ne ñoom wax nañ ci gàmm, ndax gàmm day loo xam ne ab saxaabi yi boo fekk mu ciy wax moom yàgg na doo ko am. Te balaa dara maa ngi sàkku nga fexe ba indil ñu fii ne ñu gàmmu kat kii moo ko njëkk a def, loolu moom maa ngi koy laaj, maa ngi koy ñaan ci jëm Yàlla nga ñëw nañu diw mii moo ko njëkk a def, ñu xool kooku kañ la. Su ko defee bu loolu saxee nag nu xool ne ah ñii ko def kat dañ cee ijmaa, te ki ko nettali mooy kan? Mooy al Yaafi'i yi. Yaafi'i yi moom yan jamono la doon dund? Ay 700 nangam. Yaafi'i yi moog Ibnul Haaj ku mag, ragal naa ne Ibnul Haaj day Yaafi'i yi waru koo mag, même saxaaw yi sax yaakaar naan Yaafi'i waru koo mag. Almuhim ñoom jamonoonte leen dund nañ. Waaw léegi ñii ñu ngi fi ànduñ ci, te am ñeneen ñu benn ñu ci àndut. Damay wax noonu rek ci misaal, di joxe misaal, waaye mën nañu tudd ku ci nekk ñu andil la. Ibnul Haaj al Madxal, ma tax téere bu ñu xam la, Sëriñ Tuubaa sax day toxal ci téere boobu lu bari bari di indi, xëy na buntu gàmmu àndu ci ak moom mën naa am, waaye buntu yam ànd ak moom da ciy toxal di jël. Ibnul Haaj ci mazhabu Maalik la bokk, dafa saxal ne gàmmu du lu sax, du lu yoon, ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne Yàlla xam nu ñu toll. Léegi ñooñu ñu wax ba àggal nga ñëw doxe nit ñi ginnaaw naan Yaafi'i yi moom moo wax ne ijmaa la ci am. Fu ci ijmaa amee? Ñan ñoo ci ijmaa? Te ijmaa kat maa ngi lay dawloo ijmaaxaat yooyu Maalik yi di nettali, ijmaaxaatu Ibnu Abdul Barr, mbaa du Yaafi'i yi ijmaaxaat yooyu la yore, ajmaahu ajmahu mbaa du yooyu la yore. Bunt boobu na leer. Te itam nag wax dëgg sëñ Moustapha nag xanaa yonante bi xamu ko woon nag, xanaa nangam, loolu nag wax dëgg jàpp na ne dalil la ci lislaam ji. Ah as saxaaba day li nga wax nii ci ay saxaaba yi day ne daawuñ ko def, man mi mooy bëgg a jaaxal. Sëriñ bi mbaadu yow nii ngay doxe di lëntal, ndax wax dëgg Yàlla yow war ngaa xam ne as saxaabatul kiram Omar Ibnul Xattaab lam doon waxtaan ak Aboubacar ngir leeral ko ci bunt bii ne bokk ci bunt yi nga xam ne daa bokk ci yi nga xam ne dañ ci mën a tegtaloo ne sallallahu alayhi wasallam defu ko wëri si ko def, te mooy dafa bokk ci buntu masaalih mursala yi rek laa bëgg a wax. Omar ngir mu yey Aboubacar daf caa wax ba sonn doog koo yey, ndax Aboubacar lam ko waxoon mooy naka lay defee loo xam ne alayhi salaatu wasalaam defu ko woon, ndax dafa am buntu yoo xam ne buntu jaamu Yàlla mahda la. Gis nga Sëriñ Moustapha, yow mii bu la neexoon nga ne bis le 8 mars ñun dañuy dajal, dama am conférence bu may def ngir waxtaane juddu yoon sallam. Bu la neexee nga ne bis sàngam ci at mi damaa bëgg kët def nangam. Gis nga loolu yow mi koy wax Sëriñ Moustapha, yow wóor na la ne bis bii nii ma bis yëpp a yem, dalaa wóor. Yow mi koy def dalaa wóor. Bokk te bis boo xam ne bis boo tànnal jàpp ne bis bii mooy bis bu am ngëneel, ay ngëneel yu nekk nga wax ko ca, wax ne bis bi nangama ci nekk, bis bi nangama ci nekk, bis bi nangama ci nekk. Loolu dafa laaj dalil ci diine. Kon na leer ne as-saxaaba dañ daan wax loolu, dañ daan wax ne alayhi salaatu wasalaam deful lii.
Ba ci Sëriñ Tuubaa mi rek am na fatwa boo xam ne bi mu koy def dafa bokk ci la mu àndaale mooy lii salaf yi daawuñu ko def. Wax ji sëñ bi dalil la boo xam ne dañ koy dalil la ba tàyyi tam boo demoon tey jii ci Ibnul Xaaj bu koy tegtale, nga dem ci saxaaw yi mu koy def, alfakihaani yi mu koy wax, ak ñu baree bari ci borom xam-xam yi, bokk na ci la ñuy tegtaloo mooy dañuy wax ne lii alayhi salaatu wasalaam defu ko woon, dañuy wax ne saxaaba yi defuñ ko woon, dañuy wax ne nit ñu baax ñu njëkk ñi defuñ ko woon. Nga bëgg a wax ne léegi lii saxaaba yi daawuñ ko def, ñu dañoo wuteeg saxaaba yi, léegi yéen lii nekk ci saxaaba yi. Allahu akbar. Waaw, dafa mel ni kon lu waral mëneesuta nag gàmm ndax yi nga tudd, ndax dafa nekkul nas bu amut bu ko mën tegtale. Loolu moom wax nañ ko, nee nañ moom nas amu ci bu ko mën a yoonal. Beneen bi itam ndax dafa sant Yàlla dafa nekk lu ñuy tere, déedéet, sant Yàlla kenn terewu ko, jaamu Yàlla ci boppam lañ terewut. Suñu borom nee woon nañu waf'alul xayra, def leen lu baax, def leen lu baax moom lépp ci jarul sax ñu duggati ci buntu bu leneen. Ginnaaw waf'alul xayra rek la, kon lépp lu nit gis ci xelam fi ra'yihi xayrun, kon léegi nañ jàpp ne xayrul, te loolu déedéet. Sëriñ Tuubaa day daa bindoon ne al xayru fii maxtaarahu al muxtaaru laa fi allazi nufusukum taxtaaru. Wax ji maanaam wax ji laa bëgg nu dëppoo ci ne dafa nekk luñ nangu. Léegi nag nun niñ jàppee xayru mooy loo xam ne alayhi salaatu wasalaam moom daf ko yoonal, dafa gis ne lii xayru la. Léegi nag nun dañoo gëm ne law kaana xayran la sabaquuna ilayhi, su baaxoon ñu jiituñu ca. Loolu li koy firndeel mooy gàmm na la wax wala boog nañ xam ne gàmm bi muy am biñ koy sos di ko def booba xarnu yu njëkk yi weesu jàll nañ, ñetti xarnu yu njëkk yëpp jàll nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi ba mu am 300 at te kenn gàmmuwut, du saxaaba ya ak lañ koy bëgg lépp, du al aymatul arbaa yi, du taabixoona yi, ñoom Xasanul Basri yi, ñoom Ata, ñoom Saïd ibnu Jubayr, ñoom ñu bari ña rek. Nga topp ko taabixoon di ko topp di ko topp ma 300 at laa la wax kenn gàmmuwut. Ba ci suufee yi fi newoon sax nag, suufee yi fi newoon jamono jooju yëpp kenn gàmmuwu ca. Léegi nag ginnaaw bi tey jii ñu ñëw ne léegi dañuy gàmm, waaye léegi gàmm koy nas kay kon leer na amu ci, bu ci amoon ñee xam ko. Xam naa ma njëkk rek dafa mel ni dañu war a wax bari na lool, waaye ginnaaw dañoo amul pexe naa wax rek ci ne tënk boobu ngay wax ne alayhi salaatu wasalaam ba mu ko waxee ci hadis bi dafa wax ne ku sos ci sunu yëf yi lu ci bokkut, ku sos ci sunu yëf yi lu ci bokkut, nga ne kon léegi déggin wa mooy bu dee lu ci bokk nag. Loolu dégg naa sax ndeysaan benn borom xam-xam Cheikh Abdoul Ahad Sané xam naa ko, xam naa ko itam mu wax lu mel noonu, waaye dëgg-dëgg man loolu daf maa yéem lool, daf maa yéem lool. Mooy lii du xayd, lii du xayd. Sallallahu alayhi wasallam nee na ku sos ci sunu yëf yi lu ci bokkul, nga ne kon dafa am lu ci bokk, lu ci bokk nu muy tudde sos. Sunu borom subhanahu wa taala da mi ngi wax nii ci alquran ne wa man yad'u ma'a Allahi, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bi. Ko de maanaam ku woo, damay bañ di guddal ndax yëf yi, ku woo yeneen Yàlla judut Yàlla boole koog Yàlla te amu ci lay, waaye léegi bu ci amee lay nag, bu ci amee lay nag mooy li muy def laa da ci amut lay. Loolu melokaan la ci jëf ja, waaye du ca xaytu, melokaan la ci. Am na sax benn aaya boo xam ne sama xel moo ci fattu, waaye man ca Ali Imran defe naa aaya boo xam ne moo gën a leer li lépp, xaaral bu noppee wër ko, moo gën a maanaam dafa jéggi dayoo sax ci lu mel nii. Su fekkee da ngay gis ne ab xaytu soo ko jëlee da nga ko ciy boole rek, soo ko ci boolee dugg, te benn ngi nii ku ko ci boole dugg. Képp ku jàpp ne kon nit mën naa woo keneen ku dul Yàlla te fekk da ci am burhaan, kon bismillah, kon nit mën naa jaam am jeneen Yàlla ju dul Yàlla te mu am ci burhaan, kon loolu du lay. Ginnaaw nag tënk nañu kon bismillah.
Ngeen gën a organiser débat bi. Xam nga boo dee bàyyi kenn ku nekk di wax loo xam ne kenn laaju ko day xaw a xorom, te bu tuddee yenn lënt yi mën naa ma dugg ci di tontu, boobaa vocal yi day gën a gudd. Nañ ko organiser yam fi ñu toll te bañ a kii rek farax farax yi àgg foo xam ne àggaguñ fa. Waaw, Sëñ Tuubaa nag lam ci jubloog li Ubay di wax bokkut na. Sëñ Tuubaa moom lay wanante bi tànn buggu caa wax ne lu ñu defut ci jamonoom rek tànn ko. Lay wanante bi tànn mooy loo xam ne boo xoolee dalil ba ci alquran wala sunna mën nga koo génne, lu mu mën a doon rek gis ko génne ci lay wanante bi tànn. Loolooy tax Ibnu Mas'ud boo demee ci Saxiixul Buxaari yi da ngay gis ne daanañ def qisas yooyu bis yi nga xam dañ koy jàpp di dajaloo di ca waare, parce que dawut am jamono yonent bi, waaye xam nañ ne jàngale ak yaatal lislaam moom lislaam tegtale na ko. Kon loolu ku ko sos, sos nga loo xam ne bokk na ci lislaam, doonte itam mënees na ko tudde sos ndax dawut am, ginnaaw lu bees la rek luñ sos la. Waaye nag lii nga sos nag kayfiye bii nga sos di ko defee loole ci lislaam la bokk. Kon man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun, kooku taxul muy wax ndax la mu sos ci lislaam la bokk. Loolu dama koy borxal rek pour Sëriñ Ubaydullahi Fall. Loolu nga wax nag du'a xatmil Qur'aan ak sax fukki rakka yooyu nga xam ne moom la ñuy def ci mujjug weeru koor, yooyu yëpp dañ koo sos, mun laa wax fu ko yonent bi jàngale te du yooyu dong. Même sax tari kaamil bépp sax ci weeru koor, loolu sax Maa ngi koy laaj fan la ko yonent bi mas a defee wala loolu itam na ma ko wan. Ginnaaw moom lu yonent bi deful rek loola disu ko jàppee lislaam. Xam naa nag am na ci loo xam ne ak ñàkk a dégg ma, am na yu bari yu may tuumaal yoo xam ne man waxuma loolu, waxuma ne disu tegtalu. May fàttali ko nag ñiy wax biddaa bu rafet ak ñi koy dàq ñëpp, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne sos lu amutub dalil moom kenn sañu ko. Koo ci gis rek la muy def dana ko wutali dalil. Loolu moom dëppoo nañ ci ne sos loo xam ne amoo ab dalil ci alquran ak sunna, loola kenn sañu ko. Ñiy wax biddaa bu rafet ak ñi ko nanguwut ñëpp. Xëy na nag biddaa bi ñee dañ koy tudde biddaa lugawiya wala maslaha mursala, ñee di ko tudde biddaa xasana, foofu la ñu wuute. Li ñuy tuddee dalil itam léeg-léeg ñu wuute foofa, keenaa lee dalil la, keenaa loolu du dalil. Waaye sos lu amutub dalil moom jullit ñëpp dëppoo nañ ci ne ko kenn sañu ko, loolu taxul ñuy wax. Waaye nag sol kayfiye bu bees bu amutoon ak yonent bi wala ab lim wala bis boo xam ne yaa ko tànn, loola laa koy wax ne wan ma luy tee mu mën a am, te feeg mënu koo indi nag mënta tere kenn gàmmu. Ibnul Xaaj mi nga xam ne moom lay tudd, Ibnul Xaaj moom bu xaman bu jàngoon ma daxal, xam naa da koy liire ci téere yi sëriñam yi laa foog, waaye bu jàngoon ma daxal dana ko moytu ci mbirum gàmmu. May fàttali leen Ibnu Xaaj boo tënkee wax ja mooy caaxaan yi ñuy def ci gàmmu di ci dugal yoo xam ne bokku ci yooye lay contre. Moo tax Suyuti boo demee ci Alxaawi lil Fatawa dafa wax ne la muy weddi rek mooy yu bon yi nga xam ne ñenn ñi dañ koy dugalaale ci gàmmu te bokku ci. Waaye Ibnul Xaaj ci moom saxal na ne weeru gàmmu weeru ngëneel la woo xam ne jaamu ci Yàlla dafa am ngëneel. Loolu Ibnul Xaaj saxal na ko. Xam nga koy wax loolu terewut gàmmu la yooyee mu ci tudd te nit ñi di ko ci defaale moo ko tax di wax. Yaafi'i yi mi muy wax tamit moom biire waxam xam naa ne sax xamul sax kan mooy Yaafi'i. Li mu waroon laaj wartoon wax kañ lay dund, daa waroon a wax la mu wax wér na wala wérut. Yaafi'i dafa tuxal ay wax ne ñi ngi ko doon màggal 690 ci fële ci côté Maroc, doon ko màggal tamit ci penku, te penku sax lañ ko njëkk a màggal. Ñu bari sax Malikul Muzaffar la kii lañ koy dàkkantel. Mais sax boo xoolee ba ci biir man xam naa boo xoolee ba ci biir weesu na foofu, am na kilifa gu ko njëkk a def avant moom. Ba mu koy def itam ni ko Suyuti waxee ay borom xam la dajale, yooyu borom xam ñu nangu loolu. Bañ ko defee itam gisuñu benn borom xam ci àdduna bi boo xam ne weddi na ko. Te it penku ak soowu dañ ko def nañ ko ab diir, kenn weddiwu ko, ñi ko weddi ginnaaw bi li ñuy ñëw. Loolu la yaa fi wax, loolu la waroon a wér. Bu fekkee daa loolee mu wax daa wérut, daa war a ni indi preuve yi wane ne loolee yaa fi wax wérut, waaye jamono sàngam lay dund yooyu sax amul solo. Te moom xam naa ne biir wax ji dégg naa ci ne xamul sax kan mooy Yaafi'i yi. Saxaaba yi nag li ma ko doon junj mooy daw ñu doxee noonu, jubluwuma ci woon ne duñu daanañ def lu amutub dalil, jubluwuma ci loolu, daanañ dalil. Waaye nag li ma ko bëggoon a wax wooy amutoon ci jamono yonent bi, dawuñu ci yem. Bu dee lu amub dalil, même bu amut ci jamono yonent bi dañ ko daan def. Moo tax ñu mën a dajale Alxuraan bind ko, moo tax ñu mën a mas Alxuraan, moo tax sax ñu mën a def fanweeri fan di ko julli weeru koor, ndax yonent bi daw ko def fanweeri fan. Moo tax ñu mën a def yu bëree bëri. Xam naa sax dinaa ci ñëwaat bu fekkee damay bañ vocal bi gën a gudd, mais fi ne yu bëree bëri yoo xam ne saxaaba yi ak sax même ay jaamu Yàlla yoo xam ne yonent bi da koo diglee, saxaaba yi doon ko defee na neen noo xam ne jamono yonent bi dawuñu ko defee noonu, nga xam ne dañ koy def ci lim boo xam ne ñoom ñoo ko tënk di ko def, wala ñu wutal ko waxtu, wala yeneen yoo xam ne yonent bi dawu ko def te ginnaaw yonent bi dañ ko wutal aw melokaan. Man war naa ci lu jeex, xam naa débat bi xëy na lay ragal mu gàtt, waaye yu bëree bëri la. Même sax fële taarif boobu itam xam naa Ubaydu na ci tontu. Ibnu Abbas daf bisub Arafa da daan woote fële ci côté Irak, ñu dajaloo di ñaan. Loolu itam jamono yonent bi dawut am. Même dajaloo di sant Yàlla gi nga xam ne sant Yàlla ci Muhammad, boo demee ci imaamu Ahmad am na ñoo xam ne dañoo dajaloo woon di doon sant Yàlla ci Muhammad, ba leen fa yonent fekkee da leen a digub yool, nga xam ne ñoom dañoo dajaloo ab bis lañ tànn, dañoo dajaloo ci fenn di sant Yàlla ci Muhammad. Kon mbir la moo xam ne xëy na daru dégg fi ngay waxe, waaye kii niw xaar nag ginnaaw benn vocal moom defe naa moo gën ma far ci yem. Xam naa nag nañu yem ci fi laaj bi tollagul, ndax boo ko dee guddal léeg-léeg man sax fi ne mën naa ma fàtte yenn ci yim wax, te yooyu boo déggee ma tudd dara da nga ciy bëgg a wax, te boobaa day mujj daanaka kenn ku nekk day dem rek, waaye doo yem fi débat bi yem. May fàttali leen nag maanaa muy ay sëriñam muy samay sëriñ, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci moom jékki-jékki tànn dara di ko def. Même Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim def nañ lu mel ni gàmmu, benn lañ ci. Loolu itam dama bëgg mu leer, ñu xam ne amut ku ci nekkut, maanaam jullit ñëpp ci àndandoo. Tey ci gàttal ak jaamu Yàlla goo xam ne amutoon ci jamono yonent bi nga wutal ko waxtu akub lim, loolu jullit ñëpp daanaka mën naa ne ibaadu yi sax seeni sëriñ daanaka digle nañ lu mel noonu.
Ok, jërëjëf Cheikh Moustapha ci indi yi nga indi ay leeral ci saxal gàmmu ak tegtal yi nga xam ne mën na koo dëgëral. Di laaj Cheikh Ubaydallah laaj bii rek, moom mi nga xam ne tamit day dàq gàmmu, ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na man sanna fil islaami sunnata xasana ba xadis ba jeex, maanaam bu nu ko doon tekkil jëmmi xadis boobu, Ak tekki ko rek lañ soxla, maanaam noo ko nu mu ko déggee moom ci ni nga xam ne mën nañ cee jàpp ba xam ne xadis bi kat mën nañ ko jëmale côté bi nga xam ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubloo wax. Ok, jërëjëf Cheikh Moustapha ci indi yi nga indi ay leeral ci saxal gàmmu ak tegtal yi nga xam ne mën na koo dëgëral. Di laaj Cheikh Ubaydallah laaj bii rek, moom mi nga xam ne tamit day dàq gàmmu, ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na man sanna fil islaami sunnata xasana ba xadis ba jeex, maanaam bu nu ko doon tekkil jëmmi xadis boobu ak tekki ko rek lañ soxla, maanaam noo ko nu mu ko déggee moom ci ni nga xam ne mën nañ cee jàpp ba xam ne xadis bi kat mën nañ ko jëmale côté bi nga xam ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubloo wax.
Waaw, xam naa dama jàpp ne day man li ma war a wax day lu gudd moom, day lu gudd, ndax xadis bi kese moom wax ca romb ko dem wax leneen moom romb loolu dama war a wax xadis bi kese jàpp ma ne bari na solo, donte xadis bi moom xëy na li muy wax leer na, benn baat yi ci wolof mënees na ko tekki, suñ noppee tamit nag tekki jëmmi maanaam yi ak li nga xam ne moom moo ci nekk. Ndax baatub man sanna fil islaami sunnatan xasana ak man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a, ñaar yi moom moo ci ñëw. Koo xam ne dafa yoonal, nga ko de sanna fil islaami, dafa yoonal ci lislaam yoon wu rafet, yoon wu rafet, ak koo xam ne dafa yoonal ci lislaam yoon wu ñaaw. Lan moo xewoon mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa am jenn jamono ci tënk waajoo xam ne wala boog ñoo xam ne ñu ñàkk lañu woon ñëw, ñoo ay nit lañu woon ñu ñàkk ñëw. Ba nu ñëwee alayhi salaatu wasalaam ba mu leen séenee rek mu daal di am ñeewante ci ñoom lool ak seen ñàkk ni mu mel, mu daal di santaane nag ñu daal di leen di sarax, mu santaane ñu daal di leen di sarax moom alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku ne dem indi loo am. Am waajoo xam ne moom ba mu demee moom daa indi loo xam ne lu baree baree bare ëmb la gàddu rek indi. Ba mu ñëwee sallallahu alayhi wasallam daal ne day ku xotti yoon ci lislaam de, yoon woo xam ne wu rafet la, dana am yoolam am yoolub ña koy def. Benn yoon wu rafet ki koy mën a xamle moom mooy lislaam, loolu moom dafa war a leer, mooy du am xel koy xamle, loolu dafa war a leer. Beneen ba mooy baat yi wax naa ko ci wolof noonu, mooy bëgg a wax ci maanaam yi, donte sax lii mën naa am li ci gën mooy ma bàyyi ba am ba xëy insha allahu taala ba suba ak jàmm mu ñëwaat ci lële tamit, ndax fële moom la fa ne daa xoromu lool. Waaye almuhim alayhi salaatu wasalaam ne ku xotti ci lislaam aw yoon woo xam ne yoon wu rafet la, dana am yool am yoolu ña koy def. Léegi nañ xool li waa ji defoon, bu fekkee lii mooy bidaa kon bismillah, bu dee lii mooy bidaa mooy li waa ji defoon, fekk ay nit yu toog nga sarax leen, lislaam ne nañ julli, nga fekk bàyyi ba waxtu julli jot nga ne gaa yi bismillah nañ julli, foo xam ne taamuñu woon di julli, bu julli jotee kenn ku ne day dem beru, te lislaam santaane ñu julli julli mbooloo. Léegi nga ne gaa yi kaay lañ julli, ñu ne yow ko da nga xotti fii loo xam ne yaa ko fi njëkk def, ñu ne léegi lii moom mooy sos gi. Maanaam man damaa xamul man xel mooy fekk la alayhi salaatu wasalaam fekk waa joo xam ne dafa fekk ñu doon saraxe mu dem indi loo xam ne ñu bari ci lañ ko royee, ba noppi yow nga bëgg ko firee ab bidaa bu rafet. Ñaar yi lu leen boole, wax ji mooy alayhi salaatu wasalaam lii mu wax nii du ab bidaa, waaye mooy jëf yi lislaam santaane nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane. Loolu la, ndax li ko wane mooy leer na, xadis baa ngi ni ma ko wane. Alayhi salaatu wasalaam lii waa ji jëf nii la tuddee sunna xasana. Xam naa nag lii moom lu ci sare ñëwaat rek. Waaw, xam naa day mel ni sama bëtëre moom mi ngi nii di daal di yëgle. Almuhim di moom danañ ci ñëwaat insha allahu taala sax. Li ma jàpp ne moo gën nag mooy nu mën a amaat waxtu woo xam ne dañ ciy daje, mën a àggale fi nga yem nii ñu tàmbali fi àggale fi nga yem moom yomb naa xam. Te itam nu xam dëppoo ci waxtu, ndax moo gën man may ñëw waxtu woo xam ne néew fi, moom itam mu ñëw waxtu woo xam ne may itam néew mu fi. Incha allah loolu xëy na mën nañ ko def ci suuf, ndax moo ni ko doon defee rek, loolu moom amul mushkila, dañ ko mën a def su defee ñu mën a continuer. Almuhim xadis bi moom jàpp naa ne moom xadis la boo xam ne leer na nañ, te bu ñu ñëwee tamit mën nañ cee waxaat incha allahu taala ci ni mu leere, ci wane ne rek sunna si moom mooy sunna, mooy xotti jëf ja nga wone, waaye jaamu Yàlla ga moom indiwu ko fi, jaamu Yàlla indiwu ko fi, jaamu Yàlla ga, waaye jëf ji ci boppam moom nga wone. Mooy waxtu wi ñu toll nii, jamono ji ñu toll ñun nii fi ne nii, baro yu bari mën nga faa nekk julli yoor yoor, ñu bari duñ ko def julli yoor yoor, yow na nga daal di ñëw di ko def, nga defee yow daal di ngay dekk sunna sa, mooy daal di ngay wone sunna sa, da nga ko jëf ji nga wone, waaye nag du tashriix, yow tashriixon loolu mooy sannul amal bokk sann tashriix wala boog sann asharax boobu lu ñu ci mën a wax yaakaar naa baax na. Xam naa incha allah daa daal suba ak jàmm moom mën na noo waxtaan fii ak boobu, dinañ mën a déggante nu mën a xam waxtu woo xam ne nii la. Suba sax yaakaar naa du baax, ndax astafurlaa suba jàpp naa du baax, ndax waxoon naa ko, defe naa ne suba mooy gaaw, te fàttewoon naa waxtu may wax nii suba mooy gaaw, te gaaw bi moom du baax ndax dañuy am ay yitte yuñ ciy nekk. Xam naa li tane mooy gën a suba, wala boog suba tam bu ma demoon tam ba yëg ne darura am na, ndax man suba moom mën nay dugg, xam nga muskila mooy mën nay dugg, waaye dugg ko da du nekk lu intizaam, day nekk loo xam ne ni da ngay dugg ba yàgg nga nekk ci leneen.
Te loolu laay bañ. Boo gisee may bëgg a joxe waxtu, mooy waxtu woo xam ne nii day fixé, waxtu su ma ca nekkee du ma mën a def lu ma ragg, loolu laay wax. Waaye mën na sax di dugg suba, mën na dugg ay jamono yoo xam ne danaa koy am di dugg di wax, waaye du tee da ngay dugg ba yàgg nga am leneen looy def daal di demaat. Loolu laa jublu te bëgguma loolu di am moo tax. Waaye lu dul loolu moom mën nañ ko moom incha allah. Su ma jàllee nag moom ginnaaw suba moom ba waxtu yi ma wax nii amul lenn lu ñu mën a yàqal ci lu ma jàpp.
Ok, jërëjëf Cheikh Ubaydallah ci li nga tekki xadis bi am na solo trop. Xëy na Cheikh Moustapha Sylla la ñuy laaj bi rek mooy Cheikh Ubaydallah nee na ku xotti aw yoon, maanaam ku sunnaal sunna su rafet ci lislaam, mooy loo xam ne sunna la woon mu nuru lu dee nga ñëw dundalaat ko, waaye tamit ku sunnaal sunna soo xam ne tamit su ñaaw la. Ñuy laaj ndax lislaam dafa amoon sunna su bon wala déet, ndax niñ déggee ci tekkin wi maanaam koo xam ne xotti na aw yoonu bon woo xam ne mooy loo xam ne sakkoon na nga sekkar ñe ko, wala sunna mooy loo xam ni lu yonent bi rëddoon la ci nuñ jàngee. Yaakaar naa usul yoon yéen usul yi noonu ngeen koy jàngale, yéen lu yonent bi wax mbaa mu jëf ko mbaa mu saxal ko, ñu jëf ko ci kanam mu saxal ko. Léegi Cheikh Ubaydallah nee na képp koo xam ne sunnaal na sunna su ñaaw tamit, maanaam ku fa sunnaal ku fa sekkar ñi xotti aw yoon wu ñaaw, mel ni lislaam kon dafa amoon aw yoon wu ñaaw wala déet?
Waaw, Cheikh Ubaydullah de moom xam nga daa xaw a xorom, waaye yeey na boppam te yëgu ko de moom. Mën a xotti aw yoon rek de, ku xotti aw yoon rek de moom boo ko firee noonu moom yeey nga sa bopp fi saa sa moom. Kon mënees naa xotti aw yoon wu amutoon, ndax bu amoon moom kenn yow xotti woo. Li am solo mooy dafa juum fi mu départ. Fi mu départ mooy dafa def ci boppam ne ñun dañoo wax ne nit mën naa def lu amutub dalil. Ñun waxuñu loolu de. Sarax boobu yi muy wax mësta dee ci lislaam, saxaaba yi amul jamono yuñ dawul saraxe, waaye na ko waaj a defe loolaay la bees nam saraxe, kon kay fi baa bees. Loolu it rek lañ koy waxaat ci gàmmu. Sant Yàlla mosu fee jóg, waaye kayfiye sant Yàlla nee ñu koy defee kayfiye baa bees. Loo wax ci sarax ba nag na ko waaj a defee fent ko te dawee boobu xeetu sarax dawut amee noona. Mën nga ko waxaat tamit ci gàmmu ne ko xeetu sant Yàlla wi dawut amee noonu. Waaye li wér te wóor li ciy jànge rek mooy manees naa def loo xam ne na nga ko defee dawee su ko defee noonu, donte mbir ma sax na ci sariya, waaye dawee su ko defee nii, loolu rek moo ci ne. Man sanna sunnatan xasanatan nag sunna moom loolu sabab bi la, sabab bi tax yonent bi wax ko. Waaye nag bu dee ci usul dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, maanaam du jegéen sax li taxoon mu wàcc dong ci la ñuy yemale mbir ma, day làmbaale leneen. Lees cay déggee mooy nit ki loo xam ne am na dalil ci sariya, nit ki mën naa jékki-jékki defe ko noo xam ne dawee su ko defee noonu avant moom, loolu des na ko ci dégg. Moo tax borom xam yu mag yi ku ci mel ni Nawawi boo demee danaan la day wax ne kullu bidaatin dalaala aamun maxsuus, te bu noppee itam day indi xadis bu mel noonu. Kon moo tax mu ne wa fi hada al xadisi taxsiisu qawlihi sallallahu alayhi wa sallam kullu muxdasatin bidaa bidaa bidaa. Boo demee ci alimaamu Nawawi noonu la def, boo demee tamit ci ñu bëree bëri ci borom xam yi noonu la ñuy wax, ku ci mel ni Kurmaani bi Misra Buxaari moom itam waxoon na nee na kullu bidaatin dalaala min al aami al maxsuus. Boo demee ci Ibnu Rajab alxanbali ci Jaamiul Ulum nee na kullu bidaa, nee na moom itam kullu bidaatin dalaala wal muraadu bil bidaati ma uhdisa mimma la asla lahu fi sharia, lu ñu sos te amut cosaan ci sharia, loolu mooy biddaa, moom lañ jublu ci biddaa. Kon loolu mooy dégg yi nu borom xam-xam yi, maanaa nit ki mën naa def loo xam ne am na dalil ci sharia, waaye nag dawut am ama kayfe bi mu ko defee wala ni mu ko defee dawut am ama loolu. Même déggin woowu moom la borom xam yi dégg ci gàmmu, loo xam ne boo xoolee sharia da nga xam ne liñ ciy def lépp, mboolem liñ ciy def amul loo xam ne mënoo wax ne fii la ko sharia tegtale, xanaa kay tànnal ko bis sa tànnal bis sharia terewu ko, loolu rek la. Comme nee nga xam ne waajee muy wax naam ku dundal ku yoonal aw yoon woowu bu rafet am nga ab yoon, na waxit ne na ko waxaat fii ci gàmmu, ndax même chose la. Li am solo moom mooy da nga dégg ci xaddis bi ne kat ab jullit kat loo xam ne am na bil sharia mën naa jékki-jékki seet yoon wu mu ko defee, loolu moom da nga ko dégg ci xaddis bi ak ci yeneen nag. Xam naa bëggoon naa sax débat bi gën a yaatu ngir ñu dellusiwaat ci saxaaba yi nan lañ doon doxe ci jaamu Yàlla yi nga xam ne yonent bi da ko wax noonu, waaye tënk ko ci wenn melokaan ni ci saxaaba yi doon doxe. Bëggoon naa ñu dellusi ci pour ñu xam saxaaba yi man lañ àndal wala moom. Loolu tamit bëggoon naa ñu àgg ci man, loolu sax bokk na ma ci li ma ñor ci débat bi lool, waaye malheureusement moom nag xam naa ni mu imaginer mbir mi ak ni mbir mi demee du benn. Mbir mi moom daa defee ne dangaa war a fekk saxaaba yu gàmmu bala ngaa mën a gàmmu, wala yonent bi ne gàmmu leen.
Te mbir yi du demee noonu, mbir mi demewul noonu. Boo xoolee jaamu Yàlla yu baree bari woowu déggin saxaaba yi daw ñu déggee noonu, daw ñu déggee ne maanaam bala ngaa mën a naafila fanweeri fan yonent bi da ko def fanweeri fan. Ñi ñëw seen ginnaaw itam dégguñu woon loolu. Jox naa ko benn misaal ci Ibnu Abbas, ñu baree bari ci Ibnu Omar ñoom ak même Ibnu Mas'ud mi nga xam ne moom ñoom moom la ñuy lang-langee ak yu saxaaba yi buy del siwaatee naa ko ci limal mbooloo yoo xam ne woowu déggin ak seenu déggin bokkut. Waaye xam naa kon maa ngi lay xaar rek ba nga defaat beneen question. Kon xadis boobu ak yeneen adilla yu bari da nga ci dégg ne biddaa bi ñuy bañ mooy loo xam ne da nga koo sos te amul dalil ci sharia, boobu mooy bi ñuy bañ, waaye bañuñu ko sos lu bees. Moo tax Ibnu Xajar boo demee ci Fatx mi nga naa wal muraadu bi qawlihi kullu bidaatin dalala ma uxdisa wala dalila lahu min alsharci bi tariqin xaasin wala aam. Al imam Shafii waxoon na ko, biddaa bi mu waxoon ne mooy bi baaxut mooy buñ sos te mu wuteeg lislaam. Waaye yu baree bari yi nga xam ne nit mën na cee am yool bari yooyu ginnaaw yonent bi lañ ko sos te nit ki mën caa am yool. Loolu nag gàmmu da caa bokk, waaye yu baree bari la ñoom ñee ibaadu yeeg ñeneen ñeen kenn ku nekk am nga looy def loo xam ne da nga koy indil ab dalil, waaye xam nga ne amutoon sax ci jamono sahaaba yi, waxuma laa jamono yonent bi. Loolu nag mooy li xew ci gàmmu, mooy li xew ci leneen itam. Xanaa xëy na dañoo gën a yeb gàmmu ñoom, waaye bu ñu xooloon seen biir ñoom yu raw gàmmu sax ña ngi koy def. Waaye nag li am solo rek mooy ab dalilam fekk nga ko ci sharia, loolu li am solo. Ci xadis boobu nga laaj léegi bokk na ci adilla yi, am na yeneen xadis tamit.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral yu am solo yi, comme ni nga xamee ni noonu ngeen ko waxee yéen usul yi ni rek, al ibratu bi xumumi lafsi la bi xusuusi sabab. Tarkalla lépp leer na. Xëy na Cheikh Ubaydallah lañ doon ñaan rek ba tërëm bi nekk play dañu mën a continuer débat bi, ndax ni mu tekki xadis boobu moom xanaa kon damay njort ni ngeen koy waxee rek yéen usul yi ni noonu la ko Malikul Musafar déggee ba xàll yoon wi nga xam ne yoon wu rafet la, wu ñu rafetlu la ci diine, ba tax ñu tëral gàmmu gi di ko def. Bu soobee Yàlla xam naa ni leer li nga indi daal moom matale na, mënees na cee sukkandiku. Cheikh Ubaydallah tam daa mel ni dafa joxe ngànt, waaye kon bu joxul woon ngànt débat bi dina gën a am solo, waaye li jotoon rek daanaka mënees na ko doyloo. Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di ko ñaanal Cheikh Ubaydallah. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Bu fekkee ne tamit am nga leneen loo ciy yokk, ndax Cheikh Ubaydallah dem na, nee na tamit nee na loo fi bàyyi nee su ñëwee dina ko leeral. Soo amee looy yokk tamit mbokk yaa ngi nekk ci biir groupe bi di topp waxtaan wi, incha allah dinañ ci mën a jëriñoo. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di sant Cheikh Ubaydallah, di rafetlu seen yitte ji ngeen am ba jox ko mbokk yi ngir ñu jëriñante ci xam-xam ak ci diine, ndax diine moom nii rek la, lépp lu lënt rek ñu leeral ko ngir ñu jëm ci gindeeku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, moom daal xam naa l'essentiel buy dellusiwaat na ma wax waxtu bi mën a ñëw rek. Moom man bu ma xamee waxtu bi muy ñëw fii nga xam ne bu agsee rek ñu mën a tàmbali, mooy li am solo. Débat bi kay li ci des moom bari na lool, man kay bari na yoo bëgg sax ñu dugg ci. Ginnaaw ñoom nee nañ ñoo dëppoog saxaaba yi, boobaa nañ xool ba xam dégg ni saxaaba yi ci wàllu gi lii nuy waxtaane nu mu demee woon, pour ñu leeral ba xam ndax ñoo dëppoog saxaaba yi wala noonu, loolu itam day am solo. Kon noonu la, mën nañ koo bàyyi ba mu ñëwaat rek, ginnaaw moom ñëwagul. Nañ bàyyi ba mu ñëw rek ba jàpp waxtu wi nga xam ne moom la mën a continuer, buñ àggee continuer wax ji fi ñu yemoon ñu tàmbalee fa wëy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa alxaq saabit. Waaw, débat bi de am na solo, waaye xamoon naa ne bettu ma woon nag. Almuhim xamoon naa ne mbir yi fii lay mujj rek, jékki-jékki rek daal di joxe ngànt. Waaye man daal am naa lu ma bett lool wax dëgg Yàlla ci Ubaydullah, ndax man defoon naa ne dana fi wax dara, waaye yow di déglu sëñ Moustapha muy wax rek moom wax nga naan ko yaa feex yi ban jamono la dund ak kee ban nangam, man daal bett na ma lool wax dëgg Yàlla. Ubaydullah daal wax dëgg Yàlla bett nga ma lool lool lool. Boole ceet nag am na njaxas moo def mu xorom moo xam ni damaa yaakaar ne sëñ Moustapha wax dé wa man yad'u ma'a Allahi ilaahan aaxara laa burhaana lahu bi, nga ni Ubaydullah nee na léegi ku woo jeneen Yàlla day déggee ci loolu ni kon ku woo beneen Yàlla boo ci amee lay nag. Ma ne moom daa mënta firi Alxuraan wala daa jàngul arab wala lu tax, moom damaa xamul nu mu firee laa burhaana lahu bi. Daa mel ne su ma déggee ci galeen waxam daa mel ne da koo firi ni te amoo ca lay. Loolu firiwul noonu de Ubaydullah, loolu firiwul te amoo ca lay. Loolu nag li ko waral nag mooy ñàkk mën a firi Alxuraan ak ñàkk jàng arab mooy waral nga bëgg a firi ni ku woo jeneen Yàlla te amoo ca lay. Kon léegi boo nga bëgg a wax ni ma furu mu xaalafa mooy boo ca amee lay kon garaawul. Déedéet, aaya bi day wax ni kii woo jeneen Yàlla Judul suñ borom tabaaraka wa taala, loola doo ca am lay la, doo ca am lay. Du wala burhaana lahu bi la burhaana la, doo ca am lay, munoo ca am lay, ndax loolu mënta am lay, loolu la. Waaye du te amoo ca lay, nga xam day tekki ni kon ku ca am lay nag. Loolu moom am njaxas la mu garaaw moo def ci biir firi bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Non, Mansour Samb numéro 2 dëgg nag moo nekk nii, numéro 2. Est-ce que numéro 1 sax? Waaye alhamdulilah, am na solo. Naa noppi sax ndax deuxième partie bi mën a am quoi. Xam nga noppi sax ndax deux mu mën a am deuxième partie. Ñun donga yi moom jëriñu nañ ci bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla, déggati nañ aw yoon de, yoonu leer a leer. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Si Ubayda Fall, man nag li ma si naqari rek mooy da ngaa joxul date bu leer. Ma nga waroon wax ne bis sàngam, heure sàngam, su ko defee ñu teew. Waaye nag suba wala non après wala damay jàpp ba mu yàgg nga ne waa ba mu yàgg, xam naa daal ah day na waar de. Su fekkoon ne mën nga wax lu leer te moo ci doon tane sax nag. Waaye nan dundee yaakaar rek. Xam naa lii de moom bu jàllee moom dana gën a xorom. Sa tëtët Mansour Samb numéro 2 dëgg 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 dëgg. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Waaw, mais nag leer li am na solo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, di jaajëfal sëñ Ubayda Laay Fall, waaw, ci kerkeraan gi nga def, gi nga ñu defal man mën a dégg xam-xam, man cee jaare ba leeral ay mbir. Di sant sëñ Moustapha ji, leeral yi am na solo lool, moo tax amati na solo la ñuy wax. Ñu ngi siyaar baax sëñ Hamdi Moustapha ak sëñ Pape Imam Ndiaye mi ko njëkke woon. Jazakumullahu xayran. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, déet waaye baal sama waaji waay, bàyyi ko ndax mu mën a ñëwaat def deuxième partie bi. Ah, boo ko sorxo sorxo du ñëw deuxième partie bi de. Non, c'est vrai de la kay daa xorom rek. Man de lay yu terre à terre rek moo ma ci defoon ay ree. Wallahi ci biir débat bi dama ree ree ba sama bët yi jooy. Moom lay yu terre à terre yi ah saa yi defuñu ko, ko mënoon def kenn ba mu ko defee c'est non waaye laay dëgg de moo dàq Mansour Samb. Subhanallah. Yow non, c'est gars yi, c'est xam-xam lan du defe, lan du demee ci boppam. Maanaam fi toll lii la, lu mel nii la Mourtala Gueye ak gars yi ñoom loolu la xam ba fii ñii duñ fi àgg. Ñoom dañuy ñëw taxaw benn koñ rek taxaw ci, parce que du bëgg mu xam-xame, nga xam dañ koy teg mbir mi ci dalil mu xam-xame carrément. Ndax xam nga bu xam-xamee rek mbir yi leer. Ndax ku mel ni Ibnul Xajar ak Suyuti ak borom xam-xam yu mag yi yépp saxal ko ci ay dalil, xam nga, ak saxaaba yi ci moom ni ñu déggee woon sunna, déggee ko mbir yi, déggee ko lii nga xam ne lu wuuteeg la ñii ñoom ni ñu déggee sunna. Xam nga loolu léegi boo ko bëggee teg ci cadre bu leer, teg ko ordonné ko bu baax rek, da ngay gis ne mbir yi day leer. Mais ñoom xoolal rek benn lay lan am muy saxaaba yi defuñu ko woon. Xoolal loolu lii déggin wu joonu si diine, te saxaaba yi def loo xam ne mënu koo méngale gàmmu, même chose benn la ci seen biir boo gàmm benn la ñoo am àtte. Kon ñu gis ne ñoom doy na waar daal.